Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Pulp, un rêve de crème. Dream.
Da di saf-safal kon Baara Muso kenn du.
Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Sama jëkkër man maay préféré ndax ay produits Baara Muso laay toggee, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Sama jëkkër man maay préféré ay produits Baara Muso lay togg, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Man ceebu jën mooy suma plat préféré.
Bon, man la Bintu Thiam fii sa Baara Muso.
Luy Baara Muso?
Baara Muso mooy femme préférée.
En femme préférée xaar leen man Baara Muso mooy suma épice préférée.
Baara Muso 100% naturel, dafa am ay épices yu baax, poivre, netetu, laaj, piment, lépp loo xam ne da di saf-safal kon Baara Muso kenn du moom.
Aujourd'hui, c'est le jour. Je dois briller, épater, éblouir. Ma devise, bien dans ma peau, bien dans ma tête. Ok, je suis prête. C'est parti. Présentation dans 3, 2, 1. Être bien dans sa peau, c'est être bien dans sa tête. Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié. La suite, suivez-moi sur les réseaux sociaux.
Sama wujju tubaab la kër gi dafay neex. Sama wujju tubaab la kër gi dafay neex. Père Mbaye ne woon naa la ku wàcc sa ànd. Ànd boo dem fekk borom mu toog. Ngoone Mbaye jeeg piir la puudaram bu saf. Kenn mënu ko muñ waxu malaak war a ñam. Mati Mbaye paaka ñaari boor la. Kenn xamul fu mu far intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daawu jësi. Bu laajoon ani du jeex jeexi. Sama wujju tubaab la. Tubaab bu xam aada la. Sama wujju tubaab la. Tubaab bu xam cosaan la. Sama wujju tubaab la. Tubaab ci biir kër ga.
Allahu akbar. Mais ça, c'est du Tchalandère. Allah, ce n'est pas du cauchemar. Wallahi. Ça dit vent violent ou bien la tempête ou de Tchalandère. Yàlla xam na ko wallahi. Mais ngelaw li am na doole. Waaw. Samay dàll anamu? Non, non, samay dàll.
Chérie, c'est un cadeau pour toi.
Sarah, je suis content. Waaw, Yàlla xam na ko.
Voilà, da ngay sangu ba mu set. Day by day men, pour les vrais men. Nga tu sais, tu es un vrai men toi. Ah, fii dafa am lépp. Am na ay savon. Tu as après rasage, tu peux mettre ça, lépp dina nooy. Gis nga, am na dio, am na gel douche, lépp. Manqué dara.
Sarah, je suis content. Waaw, Yàlla xam na ko. Baa xam nga ni góor dëgg dafa war di propre.
Wallaay, dafa war di propre.
Di xeeñ neex.
Xeeñ neex comme ceeb.
Day béy day men.
Voilà.
Men bu nekk war na ko di utiliser. Merci beaucoup.
Voilà.
Bëgg naa ko.
Ok. Da ngay sang, nga dem sangu ah. Waaw, baax na.
Wallaay.
Mais père.
Waaw.
Na sandaal yi.
Très bien Sarah. Man dama yeewu.
Yeewu.
Gisuma samay dàll. Looloo ma jaaxal.
Yow da ngay yeew gisu say dàll. Ci sama nekk.
Yàlla xam na ko.
Man ak yow kese si nekk. Bay wóor ko ba gis ko bala nit ñi ñu dëndale.
Dëddale.
Wallaay.
Sarah, eh, souriez. Tu sais pourquoi? Tu as mon père Mbaye dans ta chambre et dans ton lit. Ah, da nga war a kontaan. Ah, bàyyi kaas yi, kontaanal Sarah.
Mama kontaan ah Sarah bu jigéen ah saytane boobu dafa ma dóor dóor sey na sama xaalis ah yow ngaaka nga ma jàppee tëbbal.
Sarah, Sarah, Tu connais la chanson de Viviane?
Amul Sarah.
Tëbal ma tëb, njaga tëb, bàyyi ma taal tëb, nga tëb, ñu tëb, ñu daje. Après ngay tu vas le comprendre.
Père Mbaye du colonel général la, au commandant mayu Yàlla la, ndaanaan misaal la. Moo di góor yi mati mbaay ak mën a teral jigéen.
Ngoné Mbaye, yow mënuloo bàyyi saa boo ma gisee rek di ma affronter, di ma jaay jikkoy gaynde. Mbaye, gis nga man mi taxaw ak Abdou Diouf mbër, ku ñu mës a affronter rek jële nga ci defet, Yàlla xam na ko wallaay. Ah.
Mbaay, dangaa neex. Man ma taxaw taxawaay bébé Elton bu doomu ndaag mbuub dëkk Géejawaay, mbër mu mag tubaari kàlla, ku mu mës a jàkkaarloo dangay waaf. Eh, foofa naan démb ci guddi.
Ngoné, man je ne suis pas une tapette. Wallaay wallaay, du ma ragal. Fu ma fanaan nga may laaj.
Waaw.
Ca kaw terrasse ba.
Eh.
Falaa fanaan.
Exem.
Pour prendre de l'air.
Ay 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 ay, quel prétexte. Mbaay, néeg bi ma kilim ba dama sànq ngay jëli air ca kaw, waxal leneen.
Ngoné, Ngoné, foo ma defal la formation de biologique, wallaay Yàlla xam na ko. Waaw, parce que tu connais pas l'air. L'air, c'est un mélange différent de corps pur. Yàlla xam na ko wallaay. Waaw.
Mbaay, dangaa neex, dangaa gis beneen corps bu gën a pur sama bos man Mbaay.
Waaw.
Anamu.
Waaw, y a d'autres corps qui sont là.
Lesquels?
Les moustiques.
Ew.
Et des yoo. Surtout yoo bu jigéen bi. Fel fel fënem.
Mbaay nag, Mbaay nag neexul ba neexul, waaye wàcc nga sa ànd. Mbaay, mën nga yàq der rek. Mbaay, man ci jeeg nga xam damaa teel a ëpp sama yoo taal sama cuuraay. Ah ew waay ndaw Samba, néeg bi daa mën a ëpp yow kaw terrasse bi ngay fanaan.
Ngoné, baa xam nga ni ngelaw fayul làmp.
Te ngelaw piir dafay dàq yoo, Yàlla xam na ko wallaay. Waaw.
Mbaay, baa xam nga ni boo commencé sa ñamb-ñamb jeeg say anecdote rek. Waaw. Ma ne soo commencé sa ñamb-ñamb ak say anecdote rek, ma xam ne am na loo def. Mbaay, dama laa maîtriser. Waaye na la leer ni kuy naan dina bu boo gengee feeñ.
Dama laa nuru kuy màndi.
Ah.
Ngoné, dama laa nuru kuy tërëf.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi.
Très bien.
Man ngay jaay wuyu ak bandi.
Non Ngoné nag, man nag bandi laa.
Ak wow bët. Di nga xam maa la gën a bandi.
Ngoné Mbaye lan moo tax mu xamadi? Baax na. Ah, ñaf mu rew na trop waaye xam na lu neex. Ngoné lii neex na trop waaye Yàlla xam na ko wallaay. Waaw, man nag wax ji ñaar la. Man samay dàll fan la ne? Waaw, kilifa gu toll ni man suba ba léegi may doxee tànk neen ci biir néeg yi. Lii moom ëpp na. Waaw, Yàlla baax.
Mati, yow ku saytaane nga. Duma tay ci di la ko wax. Li Aïda Samb di woy nag, maa ngi koy doog a comprendre. Nee na sa xarit mën na doon sa noon, waaye sa njëkke mën na doon sa noon. Lan laa la def, Mati? Lan laa la def lu jar lu ñaaw li nga may def ci biir kër gi? Ah, Mati Mbaay di seetaan mon père di doxaan Sara ci biir kër gi te waxoo ma ko.
Yaa ngi may tooñ de.
Waaye man Mbaay damay wax sax di sama yàq sànni samay wax di ko yàq, waaye dafa mel ni dama laa xamatul ndax xam naa bii ngay wër l'argent.
Xamuma nag.
Sara dala jox xaalis nga di ko màkkaroon ak sa mag. Yow nekk ak yow ci kër gi gaañu sax xama ko gënal Mbaay.
Ngoné Mbaye, Ngoné Mbaye, ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na ba ñu fi daaw ko. Amoo looy rus, amoo looy jomb. De trop, c'est trop. Te yaa ngi dugg sama carte te tooñ nga ma nag ba ci kanamu Yàlla. Tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Man Père Mbaye buy doxaananteeg Sara lu sama yoon. Waaye léegi man bu sama yoon nekkee sax lu ma ci mën.
Eh waay.
Bu Sara nobalee boppam Père Mbaye, man lu sama fuu.
Ok.
Sama ngañ newu ci lu sama ci golo ko puudaru man. Dafa jantal, dafa beau, c'est un grand monsieur. En plus li Papa Diouf di way naan jantal Mara dafa nekk ci moom. Yaa ma dégg, bu gisee ko du fulal poosam day jël. Te sax nag Mbaye da ngay déglu de. Li ngay wax nii damaa bëgg nga dara sa xel mi. Diggante Père Mbaye ak Sara dara xew ci. Dara ci amut.
Aram ne nga sa bopp ba pare. Ngan dangaa sangu nii ba pare.
Xool sama bët bi foofu sa ginnaaw.
Mbaay, bu ma la joxee diw ma gaañoo ma ko gënal ñu fi daw ma fa yàllaaw. Bu dee man dong la di nga mel ni kuy liggéeyoo su ko si. Eh, tey la lépp di reer tubaarikàlla. Père Mbaye maa ki koy taaj.
Dal leen jàmm ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, egsi leen ci Sénégalaise de l'électroménager. Ku ne dégg na madame Mané ubbi waat na boutique bu bees tàq tàq tàq. Waaw waaw, ak Sénégalaise de l'électroménager da ngay meubler sa espace ba dugg ci boîte vocale. Rawatina nag boutique bu bees tàq bii nga xam ni li mu indi ci chambre à coucher, li mu indi ci matériel électroménager, li mu indi ci accessoire déco, ah fii ka taaru. Loo soxla ci électroménager am na fi. Télé smart 32 ba 85 pouces bu nekk ak home cinéma. Waaw waaw, madame Mané am na it salon ak chambre à coucher yu mucc ayib, nekk qualité yu baax yi bàyyeekoo fépp ci àdduna bi, rawatina yi bàyyeekoo Turquie, yi bàyyeekoo Chine ci qualité, ndaxte nag Chine qualité yépp fa am. Bu Sénégalaise de l'électroménager, Thiès, immeuble Mam Lota, Mbour 1, ci wetu tableau sœur, ci wetu Thierno Abuja, Thiès, 77 557 94 04, 77 557 94 04. Parfum de classe yi ci àdduna bi yépp ñu am déclinaison ak Beyaz.
Beyaz Blue Seduction.
Béaz, La vie est belle de Lancôme.
Yes. Beyaz Baccarat Rouge unisexe.
Béaz Manifesto Yves Saint Laurent. Tey nag la petite robe noire de Guerlain ngay génnee, la petite robe noire de Guerlain Béaz.
Surprise! Yow nag tey Beyaz 1 million ngay def.
Béaz, déclaration de quartier.
Beyaz Olympia.
Déclinaison des parfums de classe. Béaz am na fépp, marché boo dem am na fa, boutique boo dem am na fa. Parfum de classe yi ci àdduna bi yépp ñu am déclinaison ak Béaz.
Beyaz Blue Seduction.
Béaz, La vie est belle de Lancôme.
Yes. Beyaz Baccarat Rouge unisexe.
Béaz Manifesto Yves Saint Laurent. Tey nag la petite robe noire de Guerlain ngay génnee, la petite robe noire de Guerlain Béaz.
Surprise! Yow nag tey Beyaz 1 million ngay def.
Béaz, déclaration de quartier.
Beyaz Olympia.
Déclinaison des parfums de classe. Béaz am na fépp, marché boo dem am na fa, boutique boo dem am na fa.
Illuminez votre peau avec Infiniclear, le nouveau soin capteur de lumière enrichi du complexe 3R qui réduit les taches, ravive le teint et régénère la peau. Infiniclear associe le bêta-carotène à la vitamine E dans des textures hydratantes et ultra fondantes. Unifié, repulpé, satiné, votre peau attire la lumière. Vous êtes rayonnante. Infiniclear, l'éclat parfait.
Coco Pulp, un soin délicieux à l'huile de coco pour une peau lumineuse, lisse et soyeuse. Coco Pulp, un rêve de crème. Dream.
Père Mbaye maa ki koy taaj won ko ay preuve yu leer naññ, mu xam ne fii Sénégal la ko ëpp ti mbokk mënoo ko jëw, te ku dee ca marché ba nag yaa tàgge sa bopp. Sa yow lu ma la bëgg a wax dama koy xeeb Mbaye, sama yaram sax day daw bu ma lay xool, dama la yërëm.
Xam loo metti, dangaa gëmewul sa jongoma. Xëy nga sàjj Mireille, ñu ne la Mireille bi rafet na rek, neex na rek, mais na fi ëpp.
Laajuma la.
Sa jongoma nga gëmewul, ma nga xëy ñu ne la Mireille dalaa jàpp ba tey fi mu ne dangaa firiku mel ne ginaar gu jàppee boppam xaru laa dum. Yow pingel sa cëri ngeen ngaa firi say laaf noonu war a mbëkkee. Père Mbaye. Bu yeboo nga jug sa bopp te waajal sa bopp. Yow la nga defati?
Man daal Mati, li ma def moom c'est très très simple wallaay. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, néegu Saara laa fanaan.
Waaye Père Mbaye amul fit, mais daa wax ak certitude sans inquiétude nag tubaarkàlla. Néegu Saara fan nga fanaan yow?
Waaw, falaa fanaan.
Ok. Te da ko wax fierté nii. Mbaa xam nga ni Ngoné Mbaye preuve la am.
Preuve lan?
Bu ñëwee sa kaw di nga xam ban preuve la am.
Yan preuve la Ngoné Mbaye am?
Bu ñëwee fekk la fi ndekkaay bi léegi taaj la teesante, di nga xam ban preuve la Ngoné Mbaye am. Comme que yow moom nee nga doo xalaat. Bu nee nii nga ne magum jëmm laa, waaye di nga xam ne magum jëmm magum xel da koo gën. Te man mi ngay xeeb sama tuutiwaay bi maay sa pneu secours, heure boo jaaxlee ci man ngay ñëw. Li may tuuti tuuti sama xel ngay demee. Li may tuuti tuuti sama xel mi li muy génne sama su ko génne. Bu ne nii nga ne xew say bët te xam nga lépp di jaay sikkim bu tas ba mel ne deux voies Sacré-Cœur yi. Ma xool ah yëpp sa engagement da nga jéem a réfléchir nag balaa ma laa 10 000 problème.
Eh, 10 000 problème ma boo ma 10 000 problème nga xam ne lépp dëgg la. Ah, Ngoné Mbaye mooy saay-saay. Waaw, Ngoné, yow yaay saay-saay bu spécial. Wallaay, waaye Yàlla baax.
Père Mbaye du colonel général la, au commandant mayu Yàlla la, ndaanaan misaal la. Ak mën a teral jigéen, teral nga sey maas, teral buur, teral baadoolo, xol bu rafet la ko sonal moom Père Mbaye mi. Géwél ci ndey, géwél ci baay, mbaay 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 mbaay, kii de ndaanaan la, ndaanaan casque bleu. Père Mbaye surtout njawar ndeela mbaay saasa aha dundal waa mbaay mbaay chéri Ngoné Mbaye ak Ami wal ma Sara Mati Mbaye jógal yëngu sa góor a
Yaay, wallaay wallaay, Yàlla xam na ko, wallaay. Sacré Ngoné Mbaye.
Waaye doo ndekki?
Ñuy ndekkee da nga bàyyi café gi si waañ bi.
Kii café Touba la.
Lu café Touba?
Yow noppil.
Yow da ngaa indi café. Café gaa ngi ci biir kay.
Ma toppatoo sama chéri waay. Bonjour Ngoné.
Moytul li ngay upp dugg sama bët yi. Gis ngeen tey damaa bëgg lépp leer. Jeeg baa ngi nii taxaw. Kenn ci yéen ñii rek ku ci ñam jàkkaarloo ku ne xam ne jëw a dàq. Dégg nga nag naan wërë wa dem na kër lu waay waxoon na ca dellu. Baa man dalinkoo gi tubaari kàlla jeeg bi waaf ma wax. Yow nag waxuma ak yow. Sa xonqaay ngay mel ni toll. May wax ngay ñammi ñammi di mel ni loolu. Ndaama dangaa neex.
Billaay dama neex.
Mbaay mbaay, yéen ñaar da ngeen di génn, maanaam da ngeen di njaaloo.
Astafurlah Ngoné Mbaye, li nga wax rëy na de, comme yow rek.
Yow dangaa neex.
Billaay dama neex.
Sa gàttaay ngay mel ni rond point case ba. Sama wax rëyut de, li ma wax fu leer laa ko teg.
Danga am fit.
Dangaa neex, sa gàttaay ngay mel ni rond point case ba.
Mais saf na sama gàttaay bi.
Ñàkk xam sa bopp.
Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Père Mbaye ne woon naa la ku wàcc sa ànd. Ànd boo dem fekk borom mu toog. Ngoone Mbaye jeeg piir la, puudaram bu saf. Kenn mënu ko muñ, waxu malaak wërëñam. Mati Mbaye paaka ñaari boor la. Kenn xamul fu mu far, intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daawu jësi. Bu laajoon ani du jeex jeexi. Sama wujju tubaab la. Sama wujju tubaab la. Tubaab bu xam coosaw la. Sama wujju tubaab la.
Darang bu saf sax jekk du ko jekk waay waxuma laak wërëñ wërëñ ngoone mbaay ngoone mbaay ngoone mbaay ngoone mbaay.
Gis nga li ma wax, pour leer laa ko teg, dama am samay preuve yu leer naññ. Ma génne wala bu ma génne. Gis ngeen ici, c'est la maison de verre comme ni ngeen koy waxee mbaay transparent. Mbaay maa la gën a leer, xam nga loolu. Bàkk njawandee la mbaay saasaar ma génne wala ma génne.
Samba Peuzzi daa mën a way.
Samba Peuzzi waaw.
Daa mën a way. Daa mën a way.
Mooy le jeune rappeur là.
Naan ñun fi ñu toll nii stress dootuñu rey. Naan ñoo ngi sant Yàlla sante ko sunu ndey. Liggéey rek ko wër. Rewande jarul ñu jaay. Li ma lay wax nii fu leer la ko teg. Fu leer la ko teg. Ay fu leer la. Oui ma waaye Mayga kenn du moom su Modou Lamine Mayga sutura. Ñu door compréhension. Sutura yaay sutura.
Mbaye
soo ko am.
Est-ce que xam nga ni danga am ay rab?
Ba fees.
Ma sàng sama ji sutura. Est-ce que doo ko def bu mbooñ ma jaaga bi kon yoole yoole.
Tous.
Nga ni ma suturaal ko mu xëy defaat ma ko continuer di ma ko def. Mbaye loolu day yomb. Ana sa dàll yi nga soloon bii? Ma ni dàll yi nga bàyyi buntu rondalu Saara anamu.
Sama dàll sarax yi.
Eh waay ok da ngay naatable. Wooy
Am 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 am.
Wooy mbaay daal yaa ngi.
Ngoné lii lan la?
Ceeb. Ooy. Rek nooy. Waaye daal mais prix ba mi tamit. Waaye ku ma baaba ginnaaw
Ngoné say dàll wala samay dàll?
Samay dàll.
Yow Ngoné yow nga ne ba nii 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 découragé ko ci carnaval. Yaa ngi arc en ciel yow yaa ngi joué ci dallu carnaval yow yaa ngi defati yëfu carnaval yow.
Billaay.
Ngoné lii féminin la wala masculin?
Féminin. Féminin kay.
Gis nga jàbba yaay buur. Yàgg naa la wax ni la doomu géwél piir dafay bëri technique.
Waaw waaw. Technique de.
Te olof yi nee nañu kuy tëru kuy teggee ci man. Te mbaay man dama mën a tegg Yàlla xam na ko wallaay.
Piir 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 piir.
Am naa technique de. Dañ maa suufu xaw ma kan moo jël samay daal changé ko. Kan moo changé samay daal.
Kër gi lamp la dafa am ay jinne.
Fii waxuma la jinne waaye ay dëmm la am ay lekkat nit.
Yaay moom bi.
Ngoné Mbaye toogal nga ndékki nga bàyyi coow li.
Nekkee ma. Sama yoon nekk si samay xaru tey. Samay xar xar.
Bu mag sa yoon nekku ci dégg nga. Sëri ba neexoon.
Wallaay wallaay.
Ngoné kay.
Mati.
Te ngaa ñëw lekk. Nga may sa bopp jàmm.
Doomu ñëw jàpp.
Ngoné man jàppantewu ma mel ne kuy dàqante. Te danga xiif. Bu sa saanu biir yi songoowee ba nga cadavre di nga bëgg ku la secourir.
Ñoo bokk deret de.
Te it Yàlla am na lu mu wax ci ko xiif. Boo xiifee te tey ko bis boo ci deewee xaru la kaa ut la def sa biir bi.
Soxor nga dem Mati.
Ngoné xanaa
Dama jëli café gi taba wax dama jëli café gi yow it.
Kon ma lekk rek xool.
La dama tiit. Tiit naa. Ma sàcc ba.
Cey ngewal.
Danan kaskëb la pen mbaay satu ñawar ndeel la sasa.
Seyel wal ma mati mbaay njëkkee bu dul may dara ak a féroce.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Pulp, un rêve de crème. Dream.
Di saf safal kon Baara Muso kenn du.
Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.
Ku ne dégg na madame Mané ubbi waat na boutique bu bees tàq.